Fa mbay dootu gëj Tiwaawono, tey kumar banaani fa mbay si dootu gëj Tiwaawono.
Kumar banaani fa mbay dootu gëj Tiwaawono, tey kumar banaani fa mbay si dootu gëj Tiwaawono.
Gaay nan siyaare.
Ay canu dem.
Gaay.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi topp seen 4 Milliers TV. Tey ñi ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ni mooy Tiwaawan, di dëkk leer, ni ko waykat ba wax rek: Tiwaawanul xaw mi ardu nil hidayati ada ahlahu min nuuril wilayati. Tey nag ñu ñëw fii ci ziara général. Ziara général, ku ne xam na ni 2 at yëpp amul woon. Kii ñëw Tiwaawan tey di nga xam ni tey li fi nekk ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll, ndax namoon lu mel nii. Waaye nag ci xew la moo mel noonu, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Kon waa 4 TV ñëw fi teew, war leen fee defal benn reportage bu yaatu, jagleel ko ziar bi yëpp. Incha Allah, xam naa lépp lu jugee ci ziar bi, ci xadara bi, di ngeen ko am ci seen 4 TV, incha Allah.
Dem Tiwaawono.
Tey kumar banaani fa mbay.
Waaw, dootu gëj Tiwaawono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xool nu ñu dundee ziar bi, ñëw féetalanteeg yéen wóllëre si suñu maam Serigne Babacar Sy mi nga xam ne ni moo woote woon ziar, ne képp ku nekk na ñëw ziar si tey ci bésub ziar bi. Ñu ñëw nag, waa 4 TV ñëw fii.
Waaw, baatu diine xam nga lampi diine.
Waaw kay, mbokk internet yi topp seen 4 TV, seen mbokk yi topp 4 TV yëpp, macha Allah, ñoo ngi fii ci Tivaouane ci ziara général bi, ni ñu leen ko waxee sànq, di bis bu rëy, di bis bu màgg, di bis suñu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ku ne xam na ni mbooloo mi ni mel ci Tivaouane ren, ah, noonu rek la war a mel, ndax 2 at yi jàll yëpp amul, ndax coronavirus boobu nekkoon ci réew mi. Suñu benn baay ju baax ñu bëgg a waxtaan ak moom, laaj ko ci wàllu ziar général bi ak fa mu jugee ak suñu maam Babacar Sy, lan la xam ci moom ak bis bi lu mu ci xam. Baye, ñu ngi lay ziar baax, di la wax nga présenté, wax sa tur.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di leen sant. Man maa ngi tudd Ñangan Jëm, dëkk koñ jàkk fii ci dend ak kër xalifa bi, yàgg juddoo fi, yaroo fi. Ah, siyaar général bi nag dafa day loo xam ne ñëpp ci kontaan, ndax dafa am nattu bu ñu Yàlla tegoon muy Covid bi. Ñu bëree bëri bëri, wax dëgg Yàlla, jaaxle woon nañu, waaye bi ko Yàlla jeexalee daanaka jeex na. Moo tax siyaar ren bi moom dafa alaa daw ma li Alaaji Mansour Si borom daara ji daan wax, Alaaji Mansour Si borom daara ji, ndaxte dafa mel ni gars yi dañu ko multiplier par deux. Waaw, démb rek bu ñuy xëyee balaa midi daanaka dëkk bi fees na, waxuma la ak tey nag. Ah, ñaan Yàlla rek ñu def ko ay ati at bu bëree bëree bëri. Lépp lu ñu fi ñaan tamit, yal nañ ko Yàlla nangul bi jaay seen wara. Sëñ Babacar suñu maam daana ñaan ni toujours ñu jàmm di am Sénégal, surtout Tivaouane. Ñëpp nag ñu ngi ciy jàpp, ñu ñëpp ay taalibe lañu, waaye lépp lu ñu mës a dëgg rek ñu ngi koy def. Yal nañ Yàlla doon lay jàppale bi jaay seen wara. Yàlla doon ñu sàmm, sàmm njaboot, sàmm mboolem yi, ba lii nga xam ne siyaar général la ñu def ko ay at yu bëree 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 bëri. Yàlla bu kenn manqué na gën déwén, Yàlla na ñëpp teew na gën déwén.
Yaay booy, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jul si sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaay booy, ñu ñëw tey ci ziar bi di fekki la fii, ñu lay laajte tey jii noo dundee ziar bi nga xam ne ni toog nañu 2 at yu nga xam ne ni ziar amul, noo ko dundee, yaay booy?
Xanaa asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, siyaar bi de, ni ma ko dundee moom, nee na rek kontaan lool, yàqamti woon ko, ndax siyaar bi kenn ku ne xam ne dañ ko namoon. Man de booba léegi sax damaa wér di woon, waaye dama ne bu may raam sax dinaa raam ñëw, ndax fii place fajukaayu aajo la, nangukaayu ñaan la. Am naa yàqi ni lu fi waay ñaan, bu soobee suñu borom, Yàlla suñu borom dina la ko nangul. Yàqamti woon lool daal ziar bi, yàqamti woon nañ ko. Yàlla mi ñu dimbali nag ba mu dellu, ba ñu dellu si waat taxaw fi, Yàlla bu ñu dala gàllankoorati. At mu nekk yal nañu Yàlla may ñu di fi ñëw di ziar, mu di ñu nangul suñu jaamu Yàlla. Waaw, diggante bii moom lu fi waaye ñaan rek suñu borom dina ko nangul. Kontaan kontaan gu amut yemukaay rek. Waaw, macha Allah. Yéen nag itam waa télé bi, yal na ngeen yokk ba yëg ko, yal na leen Yàlla defal yokk ba yëg ko ci barke Seydina Muhammad. Macha Allah, Yàlla nañ fi daje ndege ni déwén.
Suñu maam Sëñ Babacar Sy nga xam ne daa tëjoon mag ñëpp ci néeg, ñu ne ko lan moo tax nga tëj leen, sànni caabi ji? Mu ne ëllëg ñi ñëw ëllëg, njaboot ñi ñëw ëllëg duñ ma xam, duñ ma gis, waaye koo ci waxa rek danaan mbay mooy maamam. Kon tey jii ñoo ngi ci bésu Sëriñ Babacar Sy bi, bésu ziar bi nga xam ne ni suñu maam Al Amin daana wax ne ni fii ci néeg bi laay duggee di faj aajo yi.
Ñu dem dikke mbay si fii ci biir Tiwaawono.
Kumar banaani fa mbay. Waaw.
Waaw kay, mbokki internet yi 4 TV, ba tey niñ leen ko waxee, yéen ci ziar général niñ ko waxee rek, tabaarakallaahu, ñu ngi taxawaat suñu beneen baay di ko laajaat mu présenté ñu wax ñu turam, waaye ñu koy laaj baay nga wax ñu sa tur ba pare nga wax ñu lenn ci ziar général ak fu mu jógee ak kan mook sëñ Babacar ci li nga ci xam ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Sidi Ahmed Dieng, nekk ci zawiya Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Muy comme li nga wax rek, ziar bi ziar la boo xam ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko initié woon pour mbokki taalib yi xamante. Macha allahu taala, te itam gis ngeen ni mu mel ren, dafa am ampleur boo xam ni fa tabarakallahu xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadou Mansour moo wax ni ne ñëpp ñëw Tiwaawan. Wax dëgg Yàlla, te itam appel boobu defe naa ni ñëpp dégg nañ ko. Di ñaan Yàlla rek, képp koo xam ni ñëw nga fi, lépp loo fi aajo boo fi indi rek, Yàlla fajal la ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te dégg naa ci mag ñi wax ni daan wax Sëñ Babacar daan wax ni ku Yàlla naru faj sa aajo du la xiir nga ñëw Tiwaawan. Ñi ngi ñaan képp ku fi ñëw, moo xam loo mas loo war, moo xam nga war nga dugg ci oto wala leen fu loo mën a rek, Yàlla sàmm la ba nga delluwaat sa kër ci jàmm. Te lépp luñ fi ñaan Yàlla nangul ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu di ñaan itam ci xalifa bi Cheikh Al Hadj Aboubacar Mouhamadou Mansour, Yàlla guddal fanam, sumb yi nga xam ne sumb na ko muy jumaay maamam ji ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci xelam, Yàlla na Yàlla mottali lépp ci kaw gudd fan ak wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man nag dafa am benn complexe ku ma am, moo di sëñ Babacar Mansour. Su ma ci wax, su may wax ci moom, dafa am leneen lu muy jëkki ci man. Ñu bëri xam nañ ko ci moom, moom sax xam na ko ci boppam, ndax sëñ Babacar Mansour moo ma yóbbu Màkka. Am na ñoo xam ne ci jàkka ji ñoo leen yóbbu Màkka, te itam bëggul sax ku ko wax, ndax loolu nee na devoiram la, te itam bu sañoon ñëpp dem Màkka, macha allah. Ah, di leen gërëm itam di leen ci taxawaay bi, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi enregistré nit ñi, di leen laaj. Su ko defee ñi nga xam ne xamuñu mën a xam. Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla gën a jàppale seen télé bi, Yàlla gën koo jëmee kanam bi jaay Seydina Muhammad. 4000 TV, Yàlla jëmale ko kanam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi ñëw daal, lépp aajo boo fi am, Yàlla na la ko Yàlla fajal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah, jërëjëf Baye. Kooku suñu baay ji nekk fii ci zawiya Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ni mu ko waxee rek, Tiwaawan di dëkku leer, waa di ko sa suñu baay mbay doon radiyallahu anhu daan waxee tey ko maar ba naa ni sa mbay dootoo gëj Tiwaawan, faju aaja gaaw na fa mbay, yooyu yëpp gis nañ ko tey daal. Macha allah, li ñu gis fii ci biir Tiwaawan, ah macha allah, bu ko defee Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp ci barke maam Babacar Sy radiyallahu anhu.
Tey kumar banaani fa mbay. Waaw. Dootu gën Tiwaawan. Tey kumar banaani fa mbay si.
Yaay booy, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, mbaa yaa ngi ci jàmm? Noo dundee ziar bi moom lañ lay laaj.
Maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi. Man soxna Ndeye Kumba Ñang laa tudd, jóge Parcelles unité 18, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi teg ci. Ah, kontaan lool ndax dañoo namoon Tiwaawoon. Macha allah, taalibe Seex yëpp a namoon Tiwaawoon. Ndokk bi ñu ko indilee nii, ñuy sant nag di gërëm ñëpp, di leen sant yéen Katmiya TV, di sant sunu xalifa Sëriñ Babacar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba jiite ne jumaa ji, jumaay Tiwaawan, Yàlla nañ ko jiite ci barkati Rasulullah. Kontaan nan, kontaan nan, dama kontaan ba xaw ma lan laa war a wax sax, ndaxte ziar bi daal moom daal, ziar bi dafa neex, dafa neex, nit ñi bare nan, jàmm ji bare nan, ñu wëlbatiku nag di jaamu Yàlla, ndax taalibe Cheikh loolu rek la am, sell ak sellal, ndax Tiwaawoon la ñu am, suñu sëriñ rek la ñu am. Moo tax fii la ñuy bëggee, bu ñu maree fii la ñuy ñëw naan si.
Tey la waalo
sax gën a aay.
Tey la waalo Tey la waalo Tey la waalo.
sax gën a aay. sax gën a aay.
Waaw kay, mbokk yi 4 TV, ba tey ñu ngi seen ziar général ba tey ci bisu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu annabi amin wa nafaana allahu bi barakaati. Ni ñu koy waxee, ñu ngi ci biir kër zawiya Seydi El Hadji Malick ba léegi. Ah, ñu nekk fee beneen mbokk bu baax, xam naa dañ koy bàyyi mu wax ñu turam. Ah, di ko laaj tamit moom it lan la xam ci ziar bi, ci lan la as néew rek lu mu xam ci ziar bi, waaye lu mu xam ci suñu maam Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak ni mu gëjee am, ndax Covid bi fi amoon, yooyu yëpp nan la ko jàngate suñ mbokk mi ñu taxawal.
Waaw, man maa ngi tudd Mamadou Dia, dëkk Dakar. Ñëw fi depuis àjjuma nag, namoon Tiwaawan lool nag.
Daanaka 10 weer daanaka dugguma Tiwaawan, Yàlla xam na ko. Kon nag suñu amee occasion ziar bu toll nii, kon nañ profité ñëw fi. Daanaka depuis àjjuma sax génnuma zawiya bii ma nekk, Yàlla xam na ko, ngir ndam Tiwaawan rek, ndam Seydi Hadji Malick. Xanaa di ñaanal suñu mag ñi rek, yiiw bii ñu wutal, Yàlla nañ am ñun kàttan gi ñu ko sàmmee, parce que dañ naa relais bi moo ngi ci ndaw ñi. Yàlla na ndaw yi nag mel noonu, Yàlla nañ Yàlla ndaw yi mel noonu. Xam naa di ñaanal rek ndaw ñi gën a am teggin si Tiwaawan. Xam naa teggin yooyu daal bu ñu ko làmbee rek, lépp lu ñu wut si rek incha Allah dañ ko yóbbaale. Di jaay moom sallallahu alayhi wa sallam. Maa leen sant di leen gërëm nag seen liggéey bu rafet. 4M TV seen liggéey rafet na, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla kàttanal leen, yal na Yàlla avancé leen. Li ngeen xam daal yéen a ko, li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na Yàlla defal leen loolu bu jaay moom sallallahu alayhi wa sallam.
Tiwaawan de waay kii ñëpp xam na tey ni jëfam la ko Yàlla sedd cëram bi su ko woote woon du ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan bu baax ñëw fekk la fii ci waañ bi, comme ni ko sëñ Babacar tuddee woon soxna Umu, ñëw fekk ko ci waañam, ñu fekk leen nii ci waañ bi ngeen nekk ci ziar bi nii, noo leen gisee ziar bi?
Waa, sant Yàlla rek, ndax lii suñu wareef la, suñu digganteeg Sëriñ Babacar moom. Lii lu ñu war la si moom, ndax nag ñun ñooy xale yi judd si ginnaaw mbay te xamuñu mbay, waaye mbay rek la ñu gëm. Moo tax lu ñu def si waañ bi rek dañ koy xeeb. Macha Allah, ziar bi nag gëj a am ren nag ñu ñëw, ñëpp ñëw ak yéene, kontaan nañu lool lool lool. Ñu ñaan nag di ko teewee at yu bëree bëree bëri ci barke Sëriñ Babacar Sy. Kon nag ñu sant Yàlla, sant julli si yonent bi, sant Sëriñ Babacar Sy. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu fekkee ko ay at yu bëri nag. Ñu nekk si waañ bi nag pour préparer togg jox jullit jaamu Yàlla yi ñu lekk naan, ñu dem ziar delluwaat ci kër yi ba déwén ak jàmm incha Allah.
Nii gis nit ñi dafa mel ni nit ñi dañoo gën a bari, maanaam dafa mel ni taalibe Cheikh yi dañoo namoon ziar, maanaam dafa mel ni ñun ñii dañoo namoon naan si fii Tiwaawan, te ñun suñu naanukaay mooy Tiwaawan. Kon loolu noonu nan nga koy jàngatee?
Tey xol la nit ñi ñëwee, xol ak yéene, ndax ñun amuñu ko jot Sëriñ Babacar Sy. Kon nag bu lii amee 2 at ñëwuñu Tiwaawan, bu ñuy ñëw xol la ñuy ñëwee ak yéene. Ñuy ñaan nag lépp luñ fi def Yàlla fay ñu ko. Ah, sëñ Babacar Sy daal ñun amuñu fayam.
Yaay booy, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la bu baax, ñëw fii nii ci waañ bi fekk la nga diriger waañ bi, macha Allah, chaque année nee na ñëw yaa koy diriger waañ yoo xam ne ni waañ miin nañ ko ci soxna Umu mu Sëriñ Babacar, nga xam ne ni moom ku ko xam ci waañ nga ko xamee, ku ko xam ci togg di jox taalibe yi nga ko xamee. Tey ñu fekk la fii, yow lan nga yëg tey bi nga gisee nii taalibe yëpp ñëw nañ, te 2 at a ngi nii ziar amul, tey gan yëpp ñëw dalal si la, nga nekk ci waañ bi, loo yëg?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii, di bég ci waañ wi ñu nekk, ndaxte dañoo roy jigéen ju baax joo xamante ni dafa bëggoon waañ. Lu mu masaana togg, gan gu ñëw da nga añ ba suur, di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi. Wax dëgg Yàlla dañ cee kontaan. Ziar bi lii rek lañ doon ñaan, mu dund ba amaat ak jàmm, ñu fekk ak jàmm, mën a teral gan ñi, mën a bernde gan ñi ba mu baax. Lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi kontaan si yéen nag bu baax si ñëw bi ngeen ñëw fii suñ dal bi.
Yaay booy, 2 at ak nii ziar amul, tey noo gisee dal bi? Tey dal bi dafa gën a bari nit, wala tey jii nii gan yi ñu ngi gën a ñëw, wala noo gisee dal bi?
Dal bi dafa gën a bari nit, ndax 2 at yi ñu am ziyaaruñu, looloo tax nit ñi gën a bari. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, wax dëgg Yàlla dal bi neex na torop, nit ñi ñëw nañu, bernde yi bari na, ñu ngi leen di berndeel bu baax. Buñ sañoon ku fi ñëw da nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi.
Waaw, kon ñu nekkoon fii ci waañ bi rek, si nuñ leen ko waxee rek, waañu soxna Umu, maanaam ñu ñëw fii ci togg yi, maanaam soxna yi di jaayante ak Serigne Babacar Sy mi nga xam ne comme soxna Umu nu mu ko doon jaayante ak Serigne Babacar Sy mi nga xam ne Serigne Babacar moo ko tuddee woon jigéen ju Dubay, maanaam noonu la ko Serigne Babacar Sy tuddee woon. Kon ñu ñëw fii tey jii si waañ bi fekk fi ay soxna yu baax ñu nekk di waajal bernde yi pour jox ko taalibe yi.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu nuyuwaat mbokk internet yi topp seen chaîne 4 TV. Ba tey ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi ci ziar général fii ci Tivaouane, dëkk bu sell bi. Ni ñu leen koy waxee saa su ne, ziar bi nga xam ni ren li ñu fi gis macha Allah, ndax gëj a am gim gëj a am ak xër gi nit ñi xër ci Seydi Aboubacar radiyallahu anhu mi nga xam ni ko Baye Mbaye doon daan waxee, Ni ko Baye Mbaye doon daan waxee rek, tey ku mar ba naani sa mbay dootoo gëj Tiwaawan, moo tax ñëpp ñëw nañ. Ñu ngi lay nuyu di la ziara, di la laaj ci wàllu ziaral bi ak sëñ Babacar Sy, lan nga ci am loo ci sànni pour ñiy seetaan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Papa Mboup, dëkk région de Louga, arrondissement Sakal. Man yàgg naa ñëw gàmm. Sama yaay daan jàpp ci sama loxo ay 60 booba diggante Sakal ak Tivaouane 150 la. Bon, léegi bu ñu ñëwee ñu gàmmu dem. Bu ñu demee suñu mag ñi formé daayira. Daayira bi 2 kiloy gerte la ñuy cotiser. 1960, 65. Yaa ngi dégg? Ah, yàgg naa ñëw gàmm. Fa ma jógee suñu dëkk cosaan, da ngay dem ba Louga, nga dem Sakal. Mu xaddam bu fa nekk mooy maam Ibra Xari Ñang.
Sëñ Mari moo fa tegoon.
Waaw, sëñ Babacar.
Sëñ Babacar.
Léegi ba mu fa jógee, doomam ju ñuy wax Seex Ñang, ñuy bay tool bi lu mat 40 villages ñooy daje, ñooy ji, ñooy bay ci benn bis. Bu mbay jotee noonu, bu deq jotee noonu, boobaa bu ñu jaayee gerte gi ñu jël ko ñëw andil ko fii. Kon daal képp kuy taaliba Seex doo am gàcce.
Wallaay, macha Allah.
Yàlla na Yàlla suturaal leen.
Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla doxal seen liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu nekk taaliba Seex.
Allahumma amiin. Ni ngeen ko waxee si suba ba léegi, ñu ngi fii ci Tivaouane, dëkk bu màgge bi, dëkk bu sell bi, ni ko boroom xam-xam ba waxe: Tiwaawanul xawmi ardun lil hidayati ada ahallahu min nuuril wilayati. Looloo fi am. Tabaarakallaahu, ñu ñëw ci bis bu màgg, di gis suñu bisu maam Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu.
Man Ali Ndiaye laa tudd. Waaw, maay taaw borom kër gi. Waaw, kon nag ñun la fi Yàlla teg. Waaw, yow mii tamit ñun ñëpp sant Njaayeen lañ jóge. Waaw, moo tax ñu sant Njaay, ñu tudd ñu sant Njaayeen. Waaw, yow sa papa ci la bokk. Kon nag boo ñëwee fii tey di présenté wu, dañ ci am mbégte, ndax àddina moom loo gis àddina day dox. Waaw, te lii ku am na ñoo xam ne ku leen ko waxoon tey dañ naan ne mënul nekk, mais lu mën a nekk la. Waaw, ndax njàng du jàng français rek, te man français laa jàng, yow mii alxuraan nga jàng, mais tey gis nga ko dañu leen dem ba yor seen site. Waaw, loolu yëpp ay avancement la ci àddina, loolu lépp dañ koy sant Yàlla nag. Waaw, di sant tamit suñu sëriñ bi nga xamante ni bii moo waral bis bi. Waaw, yàlla na Yàlla yokk leeram ca taas ñu ci barkeem. Waaw, comme que ñun tamit nag dañoo am xëy na bu ñu amee ay at tamit am nañ ñoo xam ne ñoo ñu gën a féete ndaw, mais ñoom ñooy suñu wéeruwaay. Waaw, ndax ñoom mën nañ leen wax ci tarixa bi loo xam ne moom nit du ko dindi. Waaw, kon nag dañuy joxaat kàddu gi, dañ ko jox Tafa Sylla mii. Waaw, xale la mais am na taxawaay lool ci kër sëñ Moustapha. Waaw, mais lu mu la wax ci Cheikh tamit du deñ.
Ak kan mooy suñu maam Seydi Aboubacar, lu mu ci xam, waaye kan mooy suñu maam Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di la dalal ci 4 Millions TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balaq, di leen balaq, di leen masawu coono. Comme ni ko suñu kilifa waxee. Ndax sa taawu kër baay mooy sa baay. Ni mu ko waxee, kàddu yi rafet na, macha Allah. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi mu nekk suñu kanam di ñu teete. Di nuyu waa chite bi. Di leen ñaanal ñoom it li ñu bëgg ci yoon wi, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Rawatina ki nga xam ne nii moom lañ tuddee chite bi, muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Garaatam boobu ñu wax 4 mai nga xam ne nii jàll na ci fan yi ñu génn. Nga xam ne nii grade la boo nga xam ne nii moom ci boppam sax nee na moom réere na koo xam. Moom mi nga xam ne nag da ko réeree xam. Keneen bu ci bëggee wax day sonn. Loolu moom duñ ci sori. Ndax ki nga xam ne nii moom moo am grade boobu. Ni ko ni moom grade bi sax mu am nii moom mënu ko wax, ndax 4 mai lu ñu nëbb la.
Lu ñu nëbb kenn xamu ko, code bi.
Kat mi.
Waaw, ab code la.
Code la.
Te code nag buñ la ko nëbbee, yow mi nga xam ne nii yow yoroo site bi, doo ko déchiffrer.
Cay kumaar banaay ni fa mbay si dootu gëj Tiwaawanoo.
Waaw, Yàlla Yàlla
yokku salaam.
Yàlla.
Waaye ñi ngi taxaw ak benn mbokk mu baax mu bokk ci benn groupe bi ñuy wax Soppee Xalifa. Ah, ki Soppee Xalifa moom bu ñëwee ziar général wàcc na. Tabaarakallaa, mbokk mi lañ bëgg a laaj mu présenté wu, wax turam ak groupe bi fan la jógee ak lan moo tax ñu taxawal ko ak ci wàllu ziar général bi ak mbooloo bi fi daje tey moom lan la ci xam. Bu ko defee kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu baax di la wàcce.
Ñoo ngi lay delloo ziar sëñ bi, di la wàcce sa wàccuwaay, di am contentement trop si ziar bi ni muy déroulé, parce que ñun ay taalibe lañu. Man maa ngi tudd Abdou Diop. Man maa ngi bokk si groupe Soppe Cheikh Al Khalifa. Moom man maay représentant wu seen groupe bi fii si Tivaouane. Ñoom bu ñuy ñëw Tivaouane man la ñuy fekk si. Depuis ñu formé groupe bi ba tey, Yàlla ñu siy defal sutura. Boobu ba tey def nañ fi ay action, def nañ action gàmmu, séddale nañ ay ndox. Pare dem gisi Serigne Moustapha Al Amin, toogandoog moom. Bi ñu toogee sëñ Moustapha, sëñ Moustapha joxaat ñu ndigal ne ñu yéen maag yéen a bokk. Parce que boo leen defal li ma war a def, boo leen koy def mën ngeen di dimbali. Boobu ba tey Yàllaa ñu siy suturaal ba tey ziar général jot, ñu amaat pas-pas. Ñun waa groupe bi, ñun ñëpp ñu taxawoon ni dañoo am objectif bu togg joxe ñam. Te ñu ko objectif boobu ñu amoon, Yàlla suturaal nanu ba tey jii joxe nanu ñam. Togg nanu, séddale nanu si biti, jox jaam Yàlla yi nga xam ni ganu Serigne Babacar Sy la, ñoom ñu lekk. Te loolu te bu ñaan nanu Yàlla bu déwénee ñu gën a gën a gën a yokk, parce que ñun li ñuy def suñu fierté la. Ndax Serigne Babacar Sy dañuy damay dégg sama dégg Serigne Abdou boo musaana toog ak moom mu ne Serigne Babacar Sy balu tànk si la, loo def si moom day dellu si yow. Parce que ñun Yàlla danoo nattoo ñu bokk si xadara bi, juddoo si xadara bi, màggee si xadara bi. Suma maam nekkoon imaamu jàkkee Serigne Babacar Sy. Ndax ñun bi ñu toogee Serigne Moustapha, Serigne Babacar président, ñëpp ñëpp Serigne Moustapha leeralaat na leen ko. Ñu sunu maam Serigne Seydi Hadj Malick moo ko jëlee Gandiol indi ko Tivaouane, dëkkal ko fii ba ñu def ko sunu kër quartier général. Kon tey bu ma demee tey ba waa kër Cheikh Al Khalifa yi ñëw di ma fekk si, man fierté la man.
Jaadu na.
Fierté dëgg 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 dëgg. Te dañuy ñaan Yàlla ziyaara bi lépp lu fi waay indi si soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Lu fi waay taxaw te def sa dërëm, Yàlla na ko Yàlla ful si barke Serigne Babacar Sy. Di leen gërëm yéen waa Katmiya, parce que may ngeen ñu opportunité bu nu mën a taxawee génne loo xam ni su ñun la bokk. Ndax ni yàgg nañ koo bëgg.
Macha Allah.
Te mama bokk si ñun. Ñu seen élément bokk si ñun. Moom gi nekk jàmbaaru fëkk tëdd si biir soppe Cheikh Khalifa. Kon dañuy doon rek ngeen sàkku ñu ñaan, di sàkku jaam Yàlla yëpp ñu doole ñu ñaan.
Macha Allah.
Te incha Allah bu déwénee boo leen ñëwee loola gàmm si kàttan Yàlla, di ngeen gën beneen facette bu dul facette bii.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, seen Hadj Abdou Aziz Diop ci kàddu yu rafet yi ak leeral yi ni mu ko waxee rek, soppee Xalifa moom jeexal na wax. Waaye action yooyu ñuy def muy wàllu di jox nit ñu lekk, te ku ne xam ne ci li nekk ci joxe ñam, rawatina nag nga def ko ci bërëb bu sell bi di Tiwaawoon, rawatina ci bis bu màgg bi di bisu borom tur bi nga xam ni moom mooy groupe bi ñu tuddee Seexal Xalifa. Kon mbokk yi baax yooyu ngeen ko àndal yëpp di liggéey ci liggéey bu rafet boobu, ah, yàlla na Yàlla fay leen ko ci barke borom bone kaara bi. Yàlla na Yàlla yaatal lépp lépp ba ñu leen di dégg fépp ci àdduna bi, ndax yu mel nii dafa war a yaatu, dañ ko war di wane. Yu mel nii rek lañ leen war di fësal ci wàllu média yi, surtout yu baax yi, action yi dañ ko war di wane. Ko defee kon Hadj Abdoul Aziz, li nga wax lu rafet la, yàlla na Yàlla kàttanal leen ci barke sëñ Babacar Sy radiyallahu Seydi Mouhamadou Moustapha boobu nga wax, di ko baax, di suñu wasila ci borom Muxtafina ay dowla wa nasara. Ku ne xam ne jàmbaaram, bu ngeen fa demee ak kàddu yooyu mu leen dénk, ah, loolu macha Allah, bu ngeen ci awee rek yaakaar naa da ngeen di gën a law jëm ca kanam.
Te dogguma la sax. Danoo musa danoo toog ak moom. Bi ñu toogee ak moom, ñu ne ko danoo amoon yéene, pas-pas pour gisanteeg sa baay ba Serigne Abdoul Aziz, ñu programme woon ko far Yàlla def lu gën. Ñun bi ñu yeggee, ñu toogandoo ak moom, ñii duna ba ma wax lu noonu ndax ñoo toogandoo sa jataay ba. Mu kontaan si génn recevoir ñu pendant des heures, ñu waxtaan ak ñun, dalalaat suñu xel. Ñu ne ko man gisuñu Serigne Abdou, buñ ko gisoon ñu mel na ni yaay Serigne Abdou, ñun Serigne Abdou la ñu jàkkaarloo.
Wallaay, looloo am.
Mu ne ñu carrément ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kër gi kër Seydi Hadji Malick, Njaboot la nu am. Fii njaboot la nu buñ fi defee mën ngeen jàppale Seydi Hadj Malick, ngeen jàppale Serigne Babacar Sy, ngeen jàppale. Te di gërëm nag waa soppe Cheikh Al Khalifa yëpp, parce que biñ initiative bi biñ ko taxawalee yàggul, waaye ñëpp a si def seen dërëm. Ñëpp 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 ñëpp. Te buñ demee ba am sañ-sañu génne ko fii tey si mbedd mi, ci kaw tali bi, rii Serigne Babacar Sy bii, jox jaamu Yàlla yëpp ñu lekk, dañ koy santewaat Yàlla.
Macha Allah.
Te ñu ngi ñaan bu gën a baree baree bare. Te buñ dee xool ñun ñëpp suñu daje bi Facebook lan dajee, te boo nu gisee day mel ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Àndu dëggu.
Ça fait presque 10 ans wala 15 ans ñoo ngi ànd.
Macha Allah.
Boobu ba tey da dañuy ànd si ànd dëgg rek.
Macha Allah.
Ku si gis la sa naqari sa morom di nga toog ñu wax ko, bu subaa ñu àndaat liggéeyal Serigne Babacar, parce que Serigne Babacar Sy moom moo nu boole. Te li may wax chaque jour ne Serigne Babacar Sy amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te incha Allah di ngeen gën a xam ne tànk kanam la am. Noonu dem rek yi di ngeen fi ñëwaat, te boobaa dañuy génn si mbedd mi, ngeen gis action, ñu invité leen ngeen fekkee lépp si kàttan Yàlla.
Incha Allah. Mbokk mi sëñ Abdoul ndeysaan lu wax ci sëñ Moustapha li ñu ci dolli muy sëñ Moustapha moom macha Allah dañoo mën a wax ci moom, ndax loo koo xam ne loo yar yaru boo toogee ca saalam bee boo génnee yaraat sa bopp. Kooku macha Allah mag ñi gërëm nañ ko. Ba defee comme ni mu ko waxee rek, Yàlla gën a lawal seen lii. Xam nga ànd 10 ans moom du benn fan du ñaari fan, loolu ànd bu dëggu rek moo koy def. Bu ko defee mbokk yi kon mi ngi noonu ba tey ñu ngi leen toppal seen ziar général di gërëma Cheikh Hadji Abdou Aziz baax a baax, macha Allah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum soxna Binta, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la yaa yaay membre groupe soppey Cheikh Al Khalifa, nga bokk ci groupe bi mu yàgg lool. Ñu lay laajte seen activité nan ngeen koy defee ak lan moo waral seen ndaje bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku soppey Cheikh Al Khalifa, mbokku jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw soxna si, groupe bi moom yàgg na lool macha Allah. Ñu booloo nag te Yàlla tax, Yàlla boole ñu ngir jëmmi sëñ Babacar Sy, ndax daanaka groupe bi ñun ñëpp kenn xamu si woon sa morom, waaye groupe bi moo ñu boole si jëmmi sëñ Babacar Sy. Ñu ànd nag te Yàlla tax, di góorgóorlu di liggéeyal sëñ bi rek. Ñu ngi ciy jéem nag suñu kéem kàttan, di ci ñaan Yàlla mu gën ñu jàppale, dolli ñu sutura, dooleel ñu ba lépp luñ ci sumb rek ñu mën koo yeggale.
Waaw nag depuis boobu ba léegi ñu ñëw ci ziar bi, a ñaari at a ngi nii ziar amul. Ñun ñëpp ñu ay soxna bëgg ziar, yàqamti woon ko. Tey ji ñu toog ñaari at ziar amul, ren ñu ni ziar am, ñu ñëw. Ba ñu ñëwee ci ziar bi, ku ne gis na bés bi tey dafa ala dawme. Ku ne xam ne ni sëñ Babacar Sy ak jigéen, maanaam bañ na ko ba soxna Umu moo yoroon waañu sëñ Babacar Sy. Yow loolu noonu ban yëg-yëg nga ci am tey ji en tant que jigéen, ban taxawaay nga ci am tey en tant que jigéen?
Am nañ ci yëg-yëg bu rëy, yëg-yëg bu rëy boo xamante ne ni am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax wax dëgg Yàlla ziar bi namoon nañ ko lool ba mu jaral ku nekk nga jóge foo mën a jóge rek di nga ñëw. Ñun nag dañ ci kontaan trop daal, am ci mbégte, yàkkamti ko lool lool lox. Ziar bi moom lu ñu yàkkamti woon la, ndax wax dëgg Yàlla namoon nañ Tiwaawan, namoon ndajem sëñ Babacar Sy lool sax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di la fay nuyoo bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla mi tax ñu daje fi ngir jëmmi Cheikh Al Khalifa, Yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp, Yàlla barkeel bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu waa Khatmiya TV. Tur bi Mouhamed Faye la, ñu koy wax Oustaz Mouhamed Faye, maa yor wàllu question réponse ci daara ji, par àllarba lañ ko daan def incha Allah.
Macha Allah, Oustaz Mouhamed Faye, bu ko defee ni mu ko waxee am na solo, loolu moom am na solo. Question réponse comme ni ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Al Amine radiyallahu anhu daan waxee, daayira yi nañ ko def daara. Kon ku mel ni yéen bu nekkee ci jataay yu mel nii di fa dimbali ñi nga xam ni dañoo ñëw nekk ca jataay yooya, loolu Yàlla rek moo leen mën a fay. Bu ko defee Oustaz Mouhamed, ñu ngi lay laaj ci wàllu ziar général bi ak taxawaay seen taxawaay groupe bi, loo ñu ci mën a wax?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ndax bu Yàlla defee mu boole ñu ci benn kër, kër gi kan ban kër la? Muy kër soppe Seexal Xalifa. Loolu rek doy na sant Yàlla. Yàlla defaat encore mu dajalewaat ñu ci ziar général. Ku nekk xam na Seexal Xalifa ak ziar général. Waxuma la ziar général wala waaye ak daayira moom taxawaay bu mu ci daan am Lu ama am solo la. Kon ñun bu ñu ñëwee daayira ziar général, loolu lu ñu war la. Bu ñu ñëwee it ñu taxawee fi taxawaay bu rafet, ndax daayira bi yàgg naa ñëw ziar général, ñu am fi taxawaay bu rafet. Doon na ci ndox lañ njëkkee di service ndox, Yàlla def ñuy yokku, ñuy yokku, ñuy yokku ba lii am ci. Kon sant Yàlla rek, lépp nag Seexal Xalifa la, ndax ku ko jox benn dina la fulal, fulal, fulal. Boo ko joxee lépp loo ko jox rek, bu ci am tànku ginnaaw, amal yaqin ni rek moom dina la fay ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala.
Waaye ki ñu taxawal nii nag mooy président bi, dañ koy bàyyi di mu nuyoo, présenté wu, ñu wax ñëw ci waxtaan bi incha allah mbokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa 4Media TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina bis bu mag bii di bisu ziar général, di bisu njaboot Seydi Hadji Malick, rawatina Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu. Di leen encourager aussi vraiment, li initiative bu am solo la. Waaw, 4Media TV, ñëpp xam nañ ko macha allah. Waaw, à travers YouTube bi aussi. Waaw, ñuy def liggéey bu am am solo si xadratul Malikiya.
Président, ñu ngi lay laaj ci wàllu groupe yi nga jiite, di groupe Soppey Khalifa. Kañ ngeen ko taxawaloon ak seeni action yi ngeen jot a taxawal yëpp? Boo ci mënee leeral leen rek incha allah.
Waaw, loolu moom dama si sawar tontu bu baax. Ndax Soppe Cheikh Khalifa, daanaka ñëpp dégg nañ ko sax Sénégal instant bi nii. Ndax ñu ngi ko débuté 2016 lañ commencé.
Macha allah.
Waaw, ba ñu commencé 2016 si la nit ñi commencé di dugg, di adhéré si Soppe Cheikh Khalifa. Waaye boobu dafa guñoon action. Dañu créé groupe WhatsApp lañ commencé sax, di si waxtaan, xam nga, di waxtaanee waxtaan sëñ Babacar, moom ay oustaz, ay tàggkatu yonent bi. Macha allah, ñu mel ne oustaz Mouhamed Faye, mel ne oustaz Ousseynou di tagg yonent bi. Tabaarakallah, am oustaz Pape Malick, am membre yu am am solo yu nekk si groupe bi.
Macha allah.
Seyda Diena di jàngale Laxdari yi. Oustaz Maodo mi nga xam ne gisatuñ ko, di ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana si barke Seydi Hadji Malick Sy. Aussi mu nekkoon jàmbaar si tarixa bi.
Macha allah.
Waaw, ñu commencé liggéey bu am solo, di si liggéey, amoon mbëbët ak yéene nag toog ak Al Amin radiyallahu taala anhu, di njaboot sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu fas yéene ko yéene pour gisee ak moom. Jamono boobu Al Amin dafa voyagé woon. Yàlla dogal yàggul sax mu wuy ñi mag ñi.
Macha allah.
Waaw, noonu daal la demee. Waaye après incha allah dox nañ ba ay jamono, Yàlla boole ñu sëñ Moustapha Sy Al Amin.
Al Amin ay
Ñu ànd ak moom si liggéey bi, ndax dañ ne woon booy liggéey te amoon ndigal, daanaka dina am solo, mais pour mu gën a am am solo, foog nga am ndigal si xadratul malikiya bi. Si lañ sëñ Moustapha Sy Al Amin jox ñu ndigal ne ñu ah, bis ni ki tey de maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen kanam, na ngeen ànd di doxal incha allah rabbi. Daayira la soppee Cheikh Al Khalifa, moom daayira soppee Cheikh Al Khalifa lay wax, sëñ Moustapha Sy Al Amin. Waaw, mu ne doxal leen incha allah. Léegi si lañ commencé def si ne ay action ba si koor gi, dañuy profité di def comme ni ñuy def, di dimbal nit ñi. Waaw, même ba si ziar général bi, jël nañ luy am ñu boole ko togg jox, xam nga, njaboot gi ñu lekk, jox taalibe yi, macha allah. Waaw, si ay ndox ak yenn ay boisson, yeneen ak yeneen. Te incha allah yamuñu foofu. Waaw, ba si solidarité si wàllu daara yi, surtout daara yu nekk Tiwaawan, daara sëñ Babacar Sy bi, incha allah fas yéene nañ si def liggéey bu am am solo. Waaw, ba si jumaa Seydi Hadji Malick Sy bii nga xam ne ñu ngi nekk si liggéey bi, commencé nañ def ay action yu am solo, mais incha allah si kanam dinañ gën a def action yu gën a am solo, ndax liggéey Seydi Hadji Malick Sy amul tànku ginnaaw, tànku kanam kese la am.
Réew mi baatu diine woote na fee, lampi diine takk na fii yoonu diine.
هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أهلاه لا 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 إلى المعنى إلى من المزايا وإيمانا إلى المزايا ويلنا الخلافة قد شاعت وراثته عطاء وختم من الرحمن والجال ونال الخلافة وقد شاعت وراثته عطاء وختم من الرحمن والجال والرحمن والجال فلا يماثل بحر له مدد سوى الجود واقا من
Ñun suñu tur mooy Oustaz Ousmane Gaye, Depuis Waalo, Richard Toll. Tabaarakallahu, ci li leen boole yëpp du dara lu dul dundal lislaam. Dundal lislaam boobu moom la Cheikhul Xaaji Malick woote woon ci kër gii ñu nekk, di daara ji ñu nekk muy Tiwaawoon. Dafa ne woon Mawlaana Cheikhul Xaaji Malick ne: ala yaa bani haza zamani daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajibu. Yéen samay doom, yéen samay sët, yéen samay jarbaat, maa ngi leen di woo. Ñu ne ko Mawlaana Cheikhul Xaaji Malick, lan nga woote? Mu ne li ixyaai diinin, ngir ngeen dundal diine, waaye dundal diine bi bil ulumi, na tegu ci xam-xam. Groupe bi nag ñu fay def jàng ak jàngale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar waa Ahlu Tijaaniya. En tant que présidente, nga nekk présidente, taxawaayu jigéen tey jii, noo gisee ziar bi tey?
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Khatmiya TV, ñu boole nuyoo ak ziar, di leen jaajëfal ci seen déplacement ak seen dérangement. Man nag maa ngi tudd Soxna Binta Sarr bu Cheikh Al Khalifa, nekk présidente Ahlu Tijaaniya comme ni nga ko waxee. Waa taxawaay bi ma ci am, contentement rek laa ci am, parce que vraiment groupe bi nekk na groupe boo xamante ne samay yaay ñoo ci nekk, samay papa, samay frère. Di ñaanaat rek tuuti, di sant itam yaayu Ibrahima Lo. Vraiment mu nekk yaay ju baax, ñu ñëw mu dalal ñu seen kër gi. Vraiment añ yi neex nañ, doy nañ, lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Démb lañ fi ñëw, ñu génn seen néeg yi yëpp jox ñu ko, te loolu xam nga yombul ak Tiwaawan ni mu xate. Vraiment Ibrahima Lo, ñu ngi lay sant, di la sant yow ak sa famille, si turu Ahlu Tijaaniya yëpp nag laay wax, si turu Ahlu Tijaaniya yëpp ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la jox cant bi nga joxal ñu ko sa yaay ak sa famille yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ñun nanu liggéeyal Cheikhu Tidiane, ñun nanu liggéeyal Cheikhu Tidiane, ñun nanu liggéeyal Cheikhu Tidiane, na kuy liggéeyal Cheikhu Tidiane. Ñun boy faatu dangay nelaw
nelaw yeewoo ji aljana.
Mbay la nu wayloo te mbay la ko jiital neewul si ñoom.
toppi ko,
Mam bu nu jàqee mu jàlle ñu Babacar, bu nu sàggan si Babacar, tey bu nu sàggan si Babacar, tey bu nu sàggan si Babacar, mbay la nu wayloo te toppi ko.
Ñu taxaw ak kenn ci waa action daara ji di jàmbaar. Suba ba léegi ñu nekk fii di dalal gan yi, di leen jox ñuy naan, ñuy lekk. Ñu koy laaj turam rek, di ko nuyu, di la mbokk mi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziara, di la laaj sa tur ak noo sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara yéen waa Khatmiya. Tur bi Mansour Diop la, action daara ji section Méouane. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci tur ak sa sant, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, macha Allah. Di ñaan ziar général bi Yàlla bu mu nekk suñ mujj ziar, te lépp luñ fi ziar rek, mboolem jullit ak mboolem taalibe, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni rek tey bisu mbégte la. Tey lii am ci fii ci xadara, fii ci xadara Serigne Babacar Sy bii, ci ginnaaw bi ñu ziyaare al xalif al aam li taifatu tijaniya muy Serigne Babacar Sy Mansour, ñi nga xamante ni man maa ko yokkal ci turam wi ni Habibi Babacar Mansour, moom la ma tuddee, mooy it moom laa ko tuddee sama bopp ci moom. Balaa loolu lépp itamit nag, sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ñu njëkk a tuddee Habibi Al Amin. Ba ci la ma joxe tabaarakallaahu ndigal, man maay njiitu président mouvement Habibi bi ngay dégg. Boobu mi ngi jóge ci làmmiñu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, jox ma ci ndigal may liggéeyal Tiwaawan, di liggéeyal xadara bi, di liggéeyal tarixa Cheikh Ahmad Tijani. Kon nag tey lii bu amee tey, ndamu waa groupe mouvement Habibi yëpp la. Di ñaanal nag xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla may ko kattan, dolli ko doole, Yàlla may ko ba jumaayam ju tedd ji ci sama ginnaaw nga xam ne mooy jumaay Seydil Hadji Malick, Yàlla may ñu kattan ak wér ba mu àgg ak jàmm, ba mu jiite ko ànd ak ñun, jiite ko ba mat 100 at ak lu tegal 120 at, Yàlla am na ko, mën na ko. Képp ku déglu discours bi sëñ Moustapha Sy Al Amin wax tey fii ci biir salle bi, daa xam ni doomi mbër jàngil bare, soo jàngiwul bëri, jàngiwuloo galgal, bis dana ñëw ñu roofoo yow galgal la, te bu fekkee galgal bi mokkuloon soo moytuwul day ñaaw. Kon te xale tey sëñ Moustapha Al Amin biñ ko galgalee, xam na galgal bi nan la koy Ci ak nu mu ciy génne. Tey wax ji ku ko dégg xam ni waxtu waxu intellectuel la, waxu diplomate la. Kooku dafa nuru baayam sëñ Abdoul Aziz Al Amine ca diplomate ba, ca oyof ga, ca man ga, ca man wax ga, nuru baayam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mag Maktoum ca éloquent ba, nuru Pam Malick si baayam ca man gaa matal jotal ga, nuru Mam Dabakh Malick, nuru baayam yi. Kooku mooy sëñ Moustapha Sy Al Amine. Moom it ñu ñaanal ko Yàlla ak wér, gudd fan. Ñaar ñii daal seen dund am na njëriñ ci àdduna. Mooy kii di xalifa sëñ Babacar Sy Mansour ak doomam ji mu jox yëf yi. Waaye ñii daal seen dund safe na, neex na, doxal nañu li ñu war a doxal, def li ñu war a defal. Yàlla guddal seen fan, ñu war a jàgg ànd seen ginnaaw, topp leen, jàppale leen. Dara jigéen jëf yéen 4Media TV, ñoo ngi leen di siyaar, di leen bëgge. Xadara bi kontaan na ci yéen, maam Seydi Hadji Malick kontaan na ci yéen. Yàlla jàppale leen ba seen 4Media bi dem ba nekk ay télévision ci dëkk bi, dem ba nekk ay journal yu bëri loolu.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf suñu baay jooju Seydi Ahmed. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Suñu baay Seydi Ahmed si, dégg ngeen ko, macha Allah, ci kàddu yi rafet. Ku ko dégg ni muy waxee xam ni xol lay waxe. Te ndeysaan ni mu ko waxee rek, dëkk bi tey ku fi teew ku ne rek xam nga ni fii li fi nekk nii daal, daanaka macha Allah daal la ñu mën a wax, mat na, matale na. Ni mu ko waxee, Seydi Mouhamadul Moustapha, sunu sëriñ, sunu wasila, ay dof laa wa nasara. Kooku li mag ñi di wax, loo yar yaru, boo demee ca saalam bee, boo ñibbee yaraat sa bopp. Kooku mag ñee ko defar, mag ñee ko gërëm. Kon mission bi ñu ko jox matale na ko, macha Allah. Ko defee Yàlla na Yàlla defal ko gudd fan gu ànd wér, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ziar suñu baay ju baax, di ko ndokkeel bu baax. Jërëjëf baay, ñu ngi lay ziar, macha Allah. Macha Allah.
Waaw, yéen waa Khatmiya TV, ñu ngi leen di delloo ziar, di leen ndokkale yéen itam ci taxawaay yi, di leen remercier bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla na seen taxawaay yàgg. Waaw, man maay Alhaji Makhtar Ndiaye, président commission accueil, bureau national encore, mais secrétariat à l'organisation. Loolu mooy ci nga xam ne moom la ñuy occupé ci COSCAS. Kii taxaw ci sama wet mooy Ibrahima Ndiaye, moom itam nekk sama adjoint, di ma jàppale bu baax ci liggéey bi. Ñun nag loolu moo tax ñu ñëw di remplir li nga xam ne lii rek moom la ñuy jëm ci mission bi. Mag ñi ko daan doxal di tàggat nu ci ba léegi, lu ci ëpp ci li mag ñi doon doxal ci wàllu COSCAS, ñu itam ñu nekk ci. Xanaa di wax rek la Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine daan wax naan mag ñi il faut que ñu tàggantal xale yi ci xadara bi pour ñu xam mission xadara bi, ndax magi kese kese dalul xel, mais ndawi xel kese kese dalul xel. Mu ne mag dana am expérience mais du am kàttanu jëf, ndaw dana am expérience mais moom it du am xelum jëf. Serigne Abdoulaye, Serigne Babacar li ko gënaloon mooy mag jiitu, ndaw topp ci. Et loolu nag moo taxoon ñu ànd ak mag ñi ci noonu ba Yàlla dogal tey itam ñu gérer liggéey bi, di ci def sunu kéemtalaayal kattan, waaw.
Macha Allah, suñu baay ji ci li mu wax ak lim ñu leeral ci wàllu COSCAS bi ak ndénkaane ya ak fa mag ña fa mu jugee. Ko defee ci biir loolu, suñu baay, ci lañ lay laajee ci wàllu ziar général bi, 2 at yi nga xam ne toog nañ ko amut ak Covid 19 bi fi jaaroon, ak tey ku gis Tiwaawan ni mu mel tey, daanaka xol yëpp sedd na ak ni fi doomu aadama yi mel. Ban jàngat nga am ci ziar généralu ren bi?
Waaw, jàngat biñ ci am mooy ñun ñëpp dañuy bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, ndax njàngat bi dañ koy teg ci bi ñu dajee fii, ñëpp am yéene ñëw fanaan si, ñenn ñi war a xëy ñëw, waaye Yàlla am lu mu dugal ci réew mi. Te bi ñu duggee ci réew mi, suñu kilifa di xalifa bi tey, Yàlla ko yàgga jiite, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, muy xalifa Serigne Babacar Sy Mansour, mu joxe ndigal ne ñunu ñëpp nañu toog, arrêté lépp ndax feebar bi amoon. Yàlla dogal ñëpp dégg ndigal, rakkam yi, doomam yi, taalibe yi, ñëpp tënku ci ndigal loolu, arrêté lépp. Kon sunu demee tey ba mu joxe waat ndigal na léegi lépp lu ñu daan taxawee nañ ñëw taxawee ko, dañuy bokk di ko sant Yàlla. Lii nag dafa tegu ci ndigal, waaye tegu na ci itam loo xam ne lii nit ñi dañ ko namoon, taalibe yi dañ koo bëggoon, muy bërëb bii yàgg nañ koo bëgg, yàgg nañ koo taamu. Kon nag ñun liñ ci mën a nangu rek di ñaan ne lii moo tëjoon, macha Allah, waaye moo ubbiwaat.
Kon nag ñuy ñaan d'abord sunu xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour ak rakam yi ak njabootam yi ak taalibe yi ak xadara bi Sénégal, réew mi, Yàlla fi Yàlla def jàmm. Moom Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi yàgg, Yàlla na yàgg jiite njaboot yi, njaboot yi yàgg koo topp. Nun taalibe yi nu àndandoo topp ci seen gannaaw di leen déglu, suñu waxee ñu def, suñu teree nu bàyyi.
Ban message ngay joxaat ndaw diine waaye ndaw xadara bi ñu gën a bàyyiwaat xel Tiwaawan? Ban message ngay jox ndaw yooyu?
Waaw, li may jox ndaw yi de mooy tey ku ñëw fii sax da ngay xam ne soo xoolee bërëb yi nekk da ngay xam ne ndaw yi macha Allah ñoom ñëpp takkuwaat nañ, ñoom ñëpp engagé waat nañ, ñoom ñëpp jëlaat nañ beneen élan. Xam ne léegi ñoom li ñu nekk ak fu ñu mënti nekk, seen waajur ya, seen yaay ya, seen baay ya, seen maam ya lañ doon dox. Tey gis naa ne ndaw yi xadara bi takku nañ, taxaw nañ pour ñëw nag relever défi boobu. Tey maa ngi ñaan it nag ndaw ñi fu waay mën a nekk mu takkuwaat, taxawaat, góorgóorluwaat, jàppaat xadara bi, jàppaat tariixa bi, jàppaat suñu kilifa yi ñu am te déglu leen di tënku ci ndigal.
Ñun fii. Man mënuma xool man kese.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية والياقوتة المتحققة عائشة المنزل المؤمن
Waaw, Mbay su Maalik see ko takkal jajji seex ca naan ko tëgg.
Cheikh Tidiane Mbaye di rakk ci Alxaaji Dur Kenn Mbaye, ñu koy laaj rek ci ziar bi ak ni mu mel tey ak ni mu gëj woon am. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax ci 4 TV.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di ziar général, di ñaan suñu borom yàlla nañ ko teewaat yu bari, barke yonent bi, barke Seydi Hadji Malick, waaye barke sëñ Babacar Sy mi nga xam ne tabaarakallahu ziar bi ziaram la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ñi ñëw yàlla nañ ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, yàlla nu yàlla taas ci barke maam Seydil Hadji Malick ak njabootam incha allah.
Mais ak ziar bi ni mu demee ak ni mu gëj woon am, lan nga ci jàngat ren ak mbooloo mi ni mu mel?
Ah waaw, xam nga tabaarakallahu comme ñaari at a ngi amul mu am ren te ñëpp namoon Tiwaawan, xol yëpp namoon Tiwaawan, jëmm yëpp namoon Tiwaawan. Ah tabaarakallahu dana jaadu wax dëgg yàlla ñëpp ñëw ci ndigalu xalifa bi. Wax dëgg yàlla ba mu ne Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, wax dëgg yàlla ñëpp ñëw nañ, te ku ñëw Tiwaawan tey di nga xam ni ah mobilisation bi am na solo lool, ndax képp ku sopp Seydi Hadji Malick rek ñëw nga Tiwaawan incha allah.
Macha allah, sëñ Cheikh, loo wax ci 4 TV rek, mel ni message ci 4 TV.
Waaw, di nuyu waa Katmiya TV, tabaarakallah, nga lépp xam ni lépp day doon ci Seydi Ahmad Tidiane, ndax xatamal wilayata maa xafa amrun bihi xatamal nubuwata jadduhu wal xaani. Kon nag képp koo xam ni rek tabaarakallahu sopp nga Seydi Ahmad Tidiane, ñu ngi lay wax na nga abonné ci Katmiya TV. Man Cheikh Tidiane Mbaye, seen mbokku taalibe, samay vidéo ak samay woy ak samay lépp, ku dem Katmiya TV di nga ko fa fekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Cheikh. Mbokki 4 TV, seen mbokk la Codé Ndiaye, ñu gën ko xam ci Codé Ndiaye Muxtafina. Ñu ne ñëw leen fii tey Tiwaawan ci ziar général bi ñu leen ko waxee tey, dëkk bi nga xam ni ku foo sànni mbatt mu tag dañ ko mën a wax, ndax ci ay doomi aadama, ci ay soppe di boo ko xoolee da nga xam ni ala kulli xaal nit ñi namoon nañ Tiwaawan, soppe yi namoon nañ Tiwaawan, ndax ñaari at yàlla amut, ndax Covid 19 bi fi jaaroon. Ginnaaw loolu mu amaat. Boo xoolee démb gàmmu soxna Umu Xayra bi na mu feese, tey ñi doon ñëw xaaj yi ñu bari dañoo guddee, dañoo naaje egsi ndax xat-xatu yoon wi. Loolu li ko waral lépp mooy soppe yi ni namee woon dëkk bi di Tiwaawan. Dëkk bi nag dëkku leer la, waaye dëkku njub la, dëkku lépp la. Da ko waykatu arab ba waxe, waykat bu mag ba ni mu ko waxee rek: Tiwaawanul xawmi ardunil hidaya ala alahu min nurul hidaya. Kon tey ñu ngi woon fii toppala leen seen ziar général di suñu bisu maam Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Katmiya TV, ni leen ko waxee toujours rek, seen si yéen la fi nekkal. Képp ku ñu soxla tim ci wàllu événement, ni ngeen ko waxee saa su ne, mën ngeen ñëw woo ci numéro yi di daw ci suuf écran bi, nga xam ne di ngeen fa ñëw couvrir leen ko. Wax nañ Serigne Babacar Mansour, yal na yàlla yàggal ko te ànd ak te mu ànd ak wér, ak Serigne di Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni missionnaire la, moom la mag ñi jël lépp ci loxoom, yal na yàlla yàggal ko bi jaahi taaha sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, seen mbokk Codé Ndiaye la woon, ñëw leen fii ci ziar général bi ànd ak groupe équipe bi 4 TV yëpp. 4 macha allah, équipe yëpp ñëw nañ sonn ci suba ba léegi. Ñu sant bu baax suñu caméraman, suñu cadreur Hadji Idrissa Dem, Hadji Idrissa Dem di jàmbaar macha allah. Waaye di sant tamit Hadji Gawsu Thiam, soxna Roqeya ak mboolem équipe bi. Waaye di sant DG bi Hadji Dame Cissé macha allah. Ko defee xam naa kon mi ngi noonu, yàlla nañu yàlla defal ñu teewe ko ay at yu bare bari yu ànd wér ci barke borom
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet, mbokk yi ñu
wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa wa barakatuhu.
dañuy wax rek alhamdulillahi rabbil
Fa mbay dootu geej Tiwaawono te kumay banaani fa mbay si dootu geej Tiwaawono.